Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Di ñaan Yàlla jàmm ci Sénégal te patriotes yi ëppale ci. Di jagleel nuyoo bu spécial le président Ousmane Sonko. Gars yi, mbaa du da ngeen a mel ne man, mbaa du da ngeen a bañ a dem toog di ay fenkat. Ñu dañoo sonn ci fen yi, dañoo sonn ci yabaate bi, dañoo sonn ci foye bi ñuy foye. Ah, bu ñu nekkee ci seeni pexe ba pexe yi dëgër, ñu wëlbati ko daw suñu ñëwaat ne waaw, léegi nañ leen dialogue, léegi nañ leen waxtaan. Ñun du ñu waxtaan ak ay fenkat ak nit yoo xamante ne amuñu kàddu. Macky Sall dafay fooyee askanu Sénégal, mais loolu nag dara waralu ko lu dul ñàkk fulla bi nga xamante ne ñun askanu Sénégal ñun ñoo ko woon. Ñun ñoo woon Macky Sall ñàkk fayda ba tax mu yab ñu. Dégg nga, saa bu jàppee, saa bu nekkee ci li ko neex ba heure bu ko neex, mu bëgg ñëwaat ne wëy kaa la ñu dialogué, wëy kaa la ñu waxtaan. Toogaat di mësul wax dëgg, du tey lay wax dëgg. Voilà, loolu nag dinaa si ñëw, mais balaa loolu dama bëgg nuyu le président Ousmane Sonko. Dama ko bëgg a feddali suñu coloré bi nga xamante ne nii, yaa ngi dëgg, moo dox suñu diggante ak moom. Di ko ñaanal Yàlla jàmm ci barke Alxuraan, mu dëgëral taxawaayam, defal ko jàmm, defal ko tawféex te may ko ndam ci kaw Macky Sall, ci kaw Français yi, ci kaw Américains yi, ci kaw képp kuy noonu Sénégal. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke alxuraanam bu tedd bii nga xamante ni daf ko wàcce si ñun pour ñu gindeeku, pour gindi ñu, pour ñu gindeeku ci. Maa ngi ñaan Yàlla ci barke alxuraanam bu tedd boobu mu defal président Ousmane Sonko ndam lu gën a yaatu, ndam ni ko waa Sénégal bëggal sax. Voilà, maa leen di ziar yéen ñëpp patriotes yi. Dulkat bi, le menteur, il est en train de mentir encore une fois. Fenkat bi ma nga fee di fen. Tànn ay journalistes yoo xamante ne ñoom ñooy ay complices am depuis toujours, mooy ITV ak Seneweb ak RTS. Temps yi nag gis naa ni xaw na kii tuuti waa Youssou Ndour, mais taxul ba tey ñoom ñoo ànd. Voilà, ñun kenn mënuñoo nax. Ok, juste rek dama taal live bi pour bañ ko déglu. Voilà, di ko may ay vie wala di ko may importance, parce que amul benn importance, il n'a aucune valeur. Macky Sall amul, du nit ko am valeur, amul kàddu, amul valeur, amul dignité, amul honneur, amul moral. Waaw, ñun nag nit ku mel noonu ñun duñ ko déglu, duñu perte suñu temps ci moom. Voilà, moo tax ma ñëw taal sama live pour ñi nga xamante ne ni xëy na mag ñoom ñoo bokk gis-gis, ah, ñëw fii ñu waxtaan, c'est tout. Te man bu ngeen bëggee mën naa leen wax li muy wax, ah, parce que c'est simple. Li muy wax, boo xale bu ndaw sax boo ko laajoon, ku gis situation politique bi lu mu xew, nu maanaam fi mu toll jamono jii ak enjeu yi ni mu toll ak moom Macky Sall fi mu démarré ak fi mu yem, ku ko xool xam ko, boo ko laajee lan la Macky Sall war a wax tey, mu wax la ko léegi. Fen yi nga xamante ne nar na ko fen encore sénégalais yi, préparé ko mook ay journalistes am, ñu war ko poser ay questions yoo xamante ne nii mooy les meilleures questions ba nga xamante ne mu indi, mu mun si indi ay meilleures réponses. Loolu lañ préparé, ah, dañoo préparé seen scénario ba ñëw toog. Man je pense que sax ni affaire bi c'est pré-enregistré. Gars yi tànn nañ ko ay questions yoo xamante ne ay tontu yu rafet la ciy indi, ay tontu yu leer la ciy indi, ay tontu yoo xamante ne nii, voilà, ay tontu yu, voilà, yu neex a dégg ci nopp moom la nar a andi. Moo dafa tànn ay journalistes am, bàyyil waa Walfadjri ñu ñëw, bàyyil waa Bougane Gueye Dany ñu ñëw, bàyyil sax waa RTS 2S ñu ñëw. Ay journalistes mooy waa ITV, mooy télé ethniciste boobu noonu, ak waa Seneweb ak waa RTS. Ñii la tànn pour ñu war ko mu ñëw poser ay questions yoo xamante ne dina ci mën a tontu ay tontu yu nice. Ñu poser ko ay questions yu simple, ay questions yu complice, mu tontu ci. Ñun ñoo dem, man maa dem di déglu man genre débat boobu. Man maa dem toog Macky Sall, dégg Macky Sall mu may fooyewaat, di ma ñàkkalaat fayda. Man maa def loolu man. Macky Sall li mu teg sénégalais ñun ñoo ko may de. Ñun sénégalais ñun ñoo am benn genre comportement bu ñàkk fula bu ñu woon Macky Sall, moo tax mu nekk lu mu nekkee ni mu nekkee ko nii. Toog fii ba heure mandaam jeex, bëgg fee toogaat par force. Maa ngi dégg sax yenn analyse politique yi jamono ji, analyse politique yi seen bopp dañoo riir, kenn mënta situer Macky Sall. Amul benn analyse politique booy toog di ko déglu mu wax la exactement fi Macky Sall bëgg a dem. Dañuy wër-wërloo rek.
Yenn saa yi ñu dal ci génnaat, mais da ngay gis automatiquement ni siy génnaat duggaat feneen. Macky Sall, parce que Macky Sall ci boppam xamul fan lay taxaw. Voilà, c'est ça le problème. Macky Sall ci boppam, li mu bëggoon, li nga xamante ne moo doon son projet depuis le début, loolu moo Ousmane Sonko yàq. Voilà, moo tax instant yi amul benn analyse politique bu mën a situer Macky Sall ci ay intention am. Amul, amul. Parce que Macky Sall ci boppam, il est perdu. Ousmane Sonko daf ko wëndeel. Ousmane Sonko dafa yàq lépp loo doon li doon projet bi mu amoon depuis le début, mooy c'est-à-dire ñëw toog fi éternellement. Su ma nee éternellement, mooy toog fi ay trois quatre mandats ba pare tànn koo xamante ne ni moo koy wutu, mu mun ko, c'est-à-dire mu mun ko nëbbal ñaawteef yi nga xamante ne def na ko ci Sénégal bi mu fi toogee ba tey. Ñaawteef yooyu mooy lan? Mooy rey gi muy rey jeunesse bi, détourné bi mu détourné milliards jeunesse bi, sàcc bi mu sàcc sunu pétrole ak sunu gaz, am ci ay action. Macky Sall ci pétrole ak gaz Sénégal daf ci am actionnaire, actionnaire la ci Macky Sall, te moo ci actionnaire majoritaire. Moom ak président bu ancien président Mauritanie bi ñoo teg dir ci gaz bi lekk. Ki ko wutu di ko tëj comme Macky Sall ni mu def nii rek, moom tam noonu la def, ut ku ko remplacer. Xam Macky Sall Amadou Ba lay préparé mu remplacer ko, mais Macky Sall laa leen bëgg wax ne moo gën a xam ne bu Amadou Ba toogee, Macky Sall xam na loolu. Looloo tax mu dellu ginnaaw ci affaire Amadou Ba. Non seulement xam ne Amadou Ba mënul gagner élection yi, mais même Amadou Ba bu gagner élection yi, Amadou Ba il sera obligé mu sacrifier Macky Sall pour mën a jubóog Sénégalais yi, pour mën a maanaam liggéey à tête reposée. Te Macky Sall xam na loolu. Mu dem ba ci biir xam ni baaxul, mu bëgg a sacrifier Amadou Ba. Te Amadou Ba pourtant français yi dañoo appuyer Amadou Ba, mais Macky Sall fu mu ne nii moom mooy mu Amadou Ba falu mooy il a signé son arrêt de mort. Parce que boobaa français yi ci boppam, français yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Amadou Ba, français yi ci boppam dañuy bëgg Amadou Ba, yaa ngi dëgg, am stabilité bu muy liggéeyee pour mën leen a jox normal suñu gaz bi, mën leen a jox normal suñu pétrole bi, mën leen a taylewaat réew mi normal. Léegi pour loolu, il faut que Amadou Ba mu jubóog Sénégalais yi. Te pour Amadou Ba mën a jubóog Sénégalais yi, il faut que Amadou Ba sacrifier waa APR. Te waa APR, ils sentent le coup venir. Ñoom Mame Mbaye Niang, li may wax ni lu garaaw la. Mame Mbaye Niang, bu ñu gisee mu révolté wu contre Amadou Ba, Amadou Ba da ko sacrifier pour une fois, pour une première fois. Mooy Amadou Ba moo balancé dossier bi, Amadou Ba moo fuiteloo dossier enquête Mame Mbaye Niang bi, xaalis bi mu sàcc Mame Mbaye Niang. Loolu tax Mame Mbaye Niang nekk benn genre ennemi contre Amadou Ba, parce que Mame Mbaye Niang xam na ni bés bu Amadou Ba nekkee président, da leen di ñoom ñëpp da leen di yóbbu sur, yaa ngi dégg, sur la table. Ñoom Macky Sall ak ñoom ñëpp la Amadou Ba di sacrifier. Parce que maltraitance, déjà maltraitance bi nga xamante ñu ngi koy maltraité depuis début bi mu duggee APR, parce que dañ ko xamal carrément ne ko yow bokkoo APR, PS nga nekkoon, xam ñu après ñëw PDS, c'est-à-dire intrus nga. Amadou Ba loolu yëpp mu ngi ko téye, gàdde ko ne tekk noppi, neex sedd rey mooy Amadou Ba. Te waa APR xam nañ loolu, te Macky Sall xam na loolu, parce que même chose moom le président Mauritanie bi def, préparé koo xamante ne moo ko fay toogal pour li mu sàcc ci gaz bi mu mun ko protéger, waa ji ñëw cëppal ko. Mais loolu mooy politique. Ñoom politique bi ñu xam loolu la. Politique bi ñu xam mooy rayante, ku jekk sa morom dagg bopp bi, te boo koy rendi ci ginnaaw nga koy rendee, doo ko rendi mu lay xool, da ngay ut keneen feneen foo jaar pour rendi ko. Loolu mooy rendee ginnaaw. Président Mauritanie bi, la même chose la ko waaj def bi mu sàccee gazu gaz, maanaam bi mu sàccee ay part ci gazu Mauritanie bi, dem créer benn, yaa ngi dégg, kookuy wutu, kooku ñëw wutu ko. Bi ko kooku wut, bi ko kooku toogee, daf ko sacrifier, daf ko sacrifier. Dem mu nii 5 ans lañ ko tëj ko, andam na amande ko xaw ma ñaata ci ay xaalis lañ ko amande, ancien président Mauritanie bi. Exactement loolu Macky Sall bëgg def, parce que Macky Sall dafa sàcc suñu gaz bi. Dafa am, Macky Sall dafa am ay royalties ci gazu Sénégal, dafa am ay royalties ci pétrole du Sénégal. Te loolu pour mu mën ko encaisser normal, il faut que ki koy wutu moom moo koy tànn, moom Macky Sall teg ko fi. Mooy 6 000 milliards yooyu ngeen di dégg ni Amadou Ba ni ma nu mu tudd Aliou Sall moo ko am si ga du Aliou Sall, Macky Sall la. 6 000 milliards yooyu ngeen di dégg ñu ne Aliou Sall moo ko sàcc sunu pétrole ba Sénégal yi di ko laaj 400 000, du Aliou Sall, Macky Sall ci boppam moom 6 000 milliards yooyu Macky Sall la. Looloo tax nag mu ragal a dem. Macky Sall fi mu ne nii dafa ragal a dem. Moo tax analyste politique yi kenn Jamono bi mënta situer en fait Macky Sall, kenn mënu ko situer ci analyse politique yi. Da ngay xool kenn, da nga dégg sax yenn saa yi kenn day wax ba dal li nga xamante ni moom mooy vraiment véritablement position Macky Sall jamono bi. Da ngay gis ne ciy génnaat duggaat feneen. Loolu c'est l'effet Ousmane Sonko. Moo tax Sénégal, yéen da ngeen war a delloo njukkal le président Ousmane Sonko. Yéen waa Sénégal, askanu Sénégal, da ngeen a war a delloo le président Ousmane Sonko njukkal. Buñ ko mënul delloo njukkal, ngeen respecté ko, parce que Ousmane Sonko, billaahi, moo tax tey Macky Sall réussirul li mu bëggoon. Macky Sall, li mu bëggoon dëgg dëgg dëgg, parce que loolu pour mu def ko, il faut que mu mën a jàpp ay Sénégalais, di leen tër, di leen rendi comme ay bëy ci dëkk bi, pour mu mun fee toog diir bi mu fi bëgg a toog yépp. Loolu rek moo mënoon tax Macky Sall réussir toog fi ay trois quatre mandats, alors que constitution bi deux mandats la ko jox. Mais Macky Sall dafa amoon intention toog fi ba 2035, te Amadou Ba wax na loolu. Fàttaliku leen bi Amadou Ba demee toog ci Maïmouna Ndour Faye, lan la wax? Macky Sall 2035 la fiy toog. Loolu moo doon intention wu Macky Sall. Te Macky Sall, loolu pour nga def ko ci réew mu mel ni Sénégal, réew moo xamante ne ni yow nit ñi mënoo leen tere wax seen xalaat, mënoo leen tere wax lu leen naqari, il fallait nga mën leen jàpp ñoom nit yooyu sa maanaam réew moom. Il faut nga mën a jàpp ñi fa, maanaam ñi fa dëkk sénégalais. Il faut mu mënoon jàpp sénégalais di leen rey comme ay bëy ak ay xar pour Macky Sall mënoon fee toog ba 2035. Yàlla nag dafa bëri yërmande. Yàlla yërëm sénégalais yi. Yàlla doon nit ku doon ku juste, daal di leen indil Ousmane Sonko, daal di leen indil Ousmane Sonko. Moo tax Sénégal, bu ngeen munta, c'est-à-dire bu ngeen munta delloo Ousmane Sonko njukkal, yéen waa Sénégal, ah, dañ ko war a respecter, parce que Ousmane Sonko, il mérite votre respect, yéen sénégalais yi. Parce que Ousmane Sonko bu lu bu maanaam bu fëluloon jàkkaarloog Macky Sall, jaay ko bakkanam, barki Seydina Mohamed, tey Macky Sall buur lay doon ci réew mi. Kon manifestant yi muy rey nii, du sax di leen soxla ci ay di leen rey ci ay manifestation. Seen biir kër yi la leen di fekk, di leen jël, di leen yóbbu, di leen rey, comme ni ko yenn président africain daan defee, ay Samuel Doe. Macky Sall Samuel Doe la doon doon ci dëkk bi ba Ousmane Sonko taxawuloon. Billaay wal kitaab bi, yéen li may wax ni sax yéen war ngeen ko xam. Macky Sall, bu Ousmane Sonko taxawuloon jaay ko bakkanam, comme Samuel Doe lay mel Sénégal. Day taxaw di tànn ñi mu bëgg a rey, rey leen, parce que Macky Sall barbare la, c'est un barbare. Te yéen xam ngeen ko, Macky Sall c'est un barbare. La mu leen laaj ñi xam Macky Sall, c'est un homme foncièrement violent, c'est un chaotiste. Macky Sall, c'est un chaotiste, un homme foncièrement violent, un homme sans foi ni loi. Sidy Lamine Niass, ñaata yoon la ko wax fii balaa muy dem, balaa ñu koy sàkkal pexe bokk? Sidy Lamine Niass, avant ñu koy sàkkal pexe, pourtant wax na ko sénégalais yi, nee na leen kii sonn jëlee ko fi mbaa mu toog ba heure bu ko neex dem. Mais lan lañ nekk di dund nii? Yéen ñëpp xam ngeen ne Macky Sall dafa bëgg a toogaat fii ba heure bu ko neex. Lii ñëpp xam ngeen ko. Yéen ñëpp xam ngeen ne sénégalais dana sonn ci loxo Macky Sall. Mooy li Sidy Lamine Niass waxoon: c'est un homme sans foi ni loi, c'est un homme foncièrement violent. Dañuy sonn jëlee ko fi mbaa mu toog ba heure bu ko neex dem. Te intention yooyu moom la Macky Sall am. Mais comme ni ma ko waxee, Yàlla bañul waa Sénégal. Sunu borom ñun bañuñu. Waaw, Yàlla bañul waa Sénégal. Ay saa bu leen neex ngeen saaga man, seen saaga yi taxuma fenn. Xam naa ne boo jàngaloon na man ba ma saagaa ma wekke ndey sa ñaari bëñ yi, sa bëñu kanam yi moom dama koy dindi. Waaw, taxaw ci ginnaaw téléphone di saaga moom, loolu mooy loolu. Voilà, du ma la tontu. Bref, Macky Sall comme Samuel Doe la naroon mel bu Ousmane Sonko taxawloon, parce que biñ ko falee, automatiquement loolu la njëkk a déclaré: «Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression.» Loolu la wax biñ ko falee. Macky Sall, biñ ko falee, loolu la ñu ko wax: «Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression.» Ba pare mu acté ko, njëkkee ci kilifa diine yi, di leen traqué, di nangu leen Abdoulaye Wade joxoon comme privilège, di traqué kilifa diine yi, ne leen ay citoyen simple ngeen, man mun leen ma tere def li may def. Lii la Macky Sall déclaré bi ñu ko falee. Automatiquement lii la wax. Bu fekkee lu may wax du dëgg, xam ngeen ko. Bi ñu falee Macky Sall, déclaration bi mu njëkk a def fële nga xamante ne moom mooy VDN, ci VDN bi, loolu la njëkk a def. Bi mu taxee defee conférence de presse, ne citoyen nu mu tudd, sëriñ si ay citoyen ordinaire lañ. Ba pare acté ko, di leen traqué, di nangu leen Abdoulaye Wade joxoon comme oto, di nangu passeport diplomatique yi. Jigi mu jige fa ñëw ne fii opposition du fi am. Opposition bu fi am da nekk opposition boo xamante ne man maa koy tànn, maa koy fabriquer, maa koy créer.
Lii la Macky Sall wax, créer son opposition. Ñu nekkoon PDS yëpp mu récupérer leen, kum ci topp ci yoon, nga xool li nga mës a gérer, mu topp la ci, gis yi benn faute bu gën a ndaw, mu ne la kaay, boo ñëwul ma dëgg sa ñëpp fekk si ko dëggam dëgg. Karim Wade génn, mu dagg bopp bi. Khalifa Sall jóg, mu dagg bopp bi. Ousmane Sonko ñëw na ko da ngay duul, réew mi moomoo ko. Ousmane Sonko mu jóg taxaw na ko da ngay duul, réew mi moomoo ko. Sénégalais da nga leen di may jàmm. Lii moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ousmane Sonko ñëw jaay ko bakkanam, ne ko réew mi fii doo fi doon buur, dëkk bi amul du royaume ba nga fiy nekk buur yow Macky Sall. Affronté ko, te ci affrontement boobu ci lañ nekk ba tey. Ousmane Sonko nag moo am ndam ba fii may wax ak yéen. Ousmane Sonko moo am ndam parce que bu dul woon Ousmane Sonko, taxawaay bi mu am nii, sénégalais yi ñi nga xamante ne yeewu nañ ci sénégalais yi, am nañ xel, ay nit lañ, ay doomu aadama lañ ci sénégalais yi, fekk si Ousmane Sonko, kon tey Macky Sall da doon dëkk waaye kon élection kenn du ko taxaw sax di ko wax ci dëkk bii. Li may wax xam ngeen ko, li may wax yéen a ma ko gën a xam. Waaw, am na benn genre neddo ko banditisme bu ñëw fii, kii neddo ko banditisme la. Waaw, c'est un barbare, moom tamit barbare la comme Macky Sall rek. Waaw, c'est des barbares ñoom, voilà, ay barbare lañu. Dégg nga li may wax nii, yéen a ma ko gën a xam. Ousmane Sonko bu taxawloon tey jaay Macky Sall bakkanam tey, kenn Sénégal kenn du ko fi sañ a taxaw di fi wax ay waxu élection, kenn du ko fi sañ a taxaw wax. Mais Ousmane Sonko la Yàlla def ci moom lu muy def ci moom, yëkkati ko ne ko jugal, jugal nga dem jàkkaarloog waa ji, lu ko mooy dina toroxal ñi nga xamante ne ñooy askanu Sénégal. Ousmane Sonko ñaan bu nanguloo ci réew mii, loolu laa bëgg ngeen xam ko te accepté ko. Ousmane Sonko ñaan bu nanguloo ci réew mii. Ousmane Sonko nekk président bu Sénégal nekkul li ko yëkkati. Ousmane Sonko li ko yëkkati mooy sénégalais yi am tawféex, sénégalais yi récupérer li nga xamante ne mooy seen dignité bi tubaab bi jëloon ci moom. Macky Sall bëgg ñëw maanaam dindi li ci des. Lii moo tax Ousmane Sonko taxaw. Mais Ousmane Sonko wax naa leen ko, nee na leen moom nekk président de la République loolu du, voilà, du, c'est pas une fin en soi. Te wan na leen ko, mënoon na dem deal. Ousmane Sonko la moo ko teroon dem deal comme ni Khalifa Sall demee deal ba pare ñëw fii di fontoon nit ñi moom Khalifa Sall? Ah, Ousmane Sonko dara tere ko woon mën a def li Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade yii def, dem deal ak Macky Sall. Ah, kon tey du ko fekk prison. Waaye da ngeen gis ni dafa sacrifier boppam moom Ousmane Sonko, xëcc Macky Sall ci kawam, xëcc waa APR ci kawam, xëcc état bu Sénégal ci kawam, parce que état bu Sénégal tamit waa APR la. État bu Sénégal léegi couleur APR la yor. Loolu moom il faut que ñëpp xam ko, ñëpp nangu ko quoi. État bu Sénégal existé tul. Sénégal amatul état, amatul police, amatul gendarmerie, tu vois, amatul sax armée. Sénégal lépp léegi couleur APR la. Armée bi, armée nationale bu Sénégal, c'est au couleur de l'APR maintenant. Police nationale bu Sénégal, c'est au couleur de l'APR. Gendarmerie nationale bu Sénégal, c'est au couleur de l'APR. L'administration en général bu Sénégal maintenant, c'est maintenant couleur APR la. Gis ngeen Macky Sall jël na sunu emblème bi, dem dindi drapeau Sénégal bi, def ci couleur APR. Déggoo benn agent de l'État bu ci kaas, déggoo kenn ku ci wax. Armée nationale waxu ci, gendarmerie nationale waxu ci, police nationale waxu ci. Sunu baobab bi, sunu emblème boobu baobab bi, Macky Sall moom couleur APR la ci def. Gisu leen ko xanaa yéen? Bi mu ko defee ba tey da ngeen dégg kenn ku ci kaas? Ah, te pourtant Ousmane Sonko bi mu demee Ziguinchor dindi fa ndayu turu tubaab yi, def fa sunuy turu maam. Ah, da ngay gis gars yi ñoo génn automatiquement, dañoo génn, xaw ma préfet la, xaw ma sous préfet, ce bâtard de sous préfet génn ne waaw di dindi affaire yi. Mais Macky Sall dafa jël sunu emblème national def ci couleur parti politique am. Te lan la fi waxoon? La patrie avant le parti. Loolu Macky Sall waxoon, moom la ñu promettre woon, la patrie avant le parti. Mais ça, c'est ne pas connaître kan mooy Macky Sall. Un menteur hors pair, un menteur né. Macky Sall fen lu normal la ci moom. Macky Sall fen logique la ci moom, c'est-à-dire loolu, c'est-à-dire loolu logique franc-maçon yi ci boppam la. Franc-maçon yi ñoom seen logique, fen dafa nekk ci seen logique, dafa bokk ci seen logique. Seen bunt yu bëree bëri bëri fen lañ koy tijjee. Fen bu fen bi jàllul, ñu indi corruption. Bu corruption bi jàllul, ñu indi assassinat. Exactement même procédure, même logique bi ci la Macky Sall nekk. Day taxaw fen sénégalais, bu fen bi jàllul mu indi xaalis teg.
Indi ay poste, comprends nga, fal ay poste fii, way ministre, député, nangam nangam. Bu loolu jàllul, muy indi doole. Nii la Macky Sall di doxalee, exactement logique bi franc-maçon di doxalee exactement. Fenkat la. Man du ma ko déglu, en tout cas du ma ko déglu en direct. Après nag xam naa ne gars yi dinañ jël ay waxam, partagé ko, dagg ci li nga xamante ne moo ci am solo, partagé ko. Loolu laay xaar man. Bu ko gars yi partagé, ma dem ci page yi wala ma dem ci WhatsApp yi, dem xool ko foofu. Mais man du man maay toog man am temps man di déglu Macky Sall. Man du ma déglu Macky Sall. Man j'ai pas le temps d'écouter un menteur. Voilà, loolu tax ma def sama la. Moo ngi wax, ah, moo ngi wax, ah. Gars yi sénégalais ñu ngi koy seetaan. Sénégalais yi nga xam ñoom am nañ jot, ñoom am nañ jot. Ñoom ku leen manqué de respect garaawul, ku leen ñàkkee worma garaawul, ku xotti seen worma garaawul. Après fi la ñuy ñëw naan ma wooy non, il faut que ñu déglu ko pour xam lu muy wax. Non, il faut ñu déglu ko, c'est-à-dire mooy président de la république moo nëy, président de la république moo nëy. Macky Sall du président de la république, c'est pas un président de la république, c'est un larbin, c'est un larbin. Il n'est pas là pour l'intérêt des Sénégalais, il n'est pas là pour l'intérêt de ce pays, il est là pour l'intérêt des lobbyistes et des lobbies. C'est tout ce qu'il fait dans ce pays. Macky Sall li muy def Sénégal yépp pour intérêt ñeneen la, mais du Sénégalais yi. Intérêt boppam moom ak intérêt ñeneen ñi. Voilà, moom intérêt boppam ak intérêt ñi nga xamante ne ñoom la bokkal ay lobby, ñoom la bokkal ay secte. Waaw, ñoom la bokkal ay lobby, ñoom la bokkal ay secte. Mais nag loolu yëpp ñun dinañu dal, ñun askanu Sénégal, parce que ñun askan bu naafeq lañu. Bu ñu waxantee dëgg rek, ñun Sénégal askan bu naafeq lañu ñun. Waaw, su ma neen askan bu naafeq lañ nag, mooy li ëpp ci Sénégal yi ay naafeq lañu. Ñii xamuñu, ñii yeewooguñu, mais ñii ay naafeq lañ. Sénégal ñu tuuti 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 ci Sénégalais yi ñoo ci ay dëggi dëggi sénégalais, c'est-à-dire ñoom ñoo ci yor identité sénégalais au sens propre du terme. Ñoom rek la, ñoom la Sénégal mën a am si ñoom confiance. Li Sénégal ñi mu mën a am confiance ci ay doomam lu ndaw lañu, lu tuuti lañu, bëriwuñu. Maanaam ñi nga xamante ne Sénégal jaral na leen ñoom bëriwuñu Sénégal. Maa leen ko wax, bëriwuñu. Te boo ko xoolee sax ci waa Pastef nga koy fekk, ci waa Pastef, parce que ñoom la fi Macky Sall jàpp di rey, ñoom la fi jàpp di tëj, ñoom la fi jàpp di radier, te mësuñoo dellu ginnaaw, mësuñoo reculer, xalaatuñu dem toog ak moom daan dañuy dil ak moom. Boo leen bëggee gis ñi nga xamante ne dëgg dëgg ñoom Sénégal mën na am si ñoom confiance, dem leen ci waa Pastef, waaw, ak seeni alliés. Mais waa Pastef ñoom ñoo nekk au devant ñoom. Waa Pastef moom, c'est sûr que ni ay dëggi dëggi sénégalais lañu waa Pastef, parce que Sénégal jaral na leen seen bakkan, Sénégal jaral na leen ñu perte seen liggéey, Sénégal jaral na leen ñu tëj dem kaso tëdd, Sénégal jaral na leen ñu taqalikoo ak seen njaboot, Sénégal jaral na leen ñu tuur seen deret, Sénégal jaral na leen, jaral na leen, jaral na leen, jaral na leen, jaral na. Loolu moom c'est sûr et certain que ni waa Pastef ñoom Sénégal yegg na leen foofu. Mais nag du ma wax ne waa Pastef kese la, non, du ma wax ne waa Pastef kese la, parce que patriotes yi bëri nañ. Mais en tout cas waa Pastef ñoom dañoo assumer ñoom. Waaw, ñoom dañoo assumer, yaa ngi maanaam frontalement, ñoom dañoo affronter Macky Sall, yaa ngi dégg, frontalement Macky pare, Macky Sall doo leen ay balu fetal. Te bu léegi ci loolu la nekk di leen rey. Rey na plus de 100 jeunes, rey na plus de 100 jeunes sénégalais, ay avenir u dëkk bi Macky Sall rey leen, ay avenir u Sénégal. Macky Sall laay wax, mais du moom kese, parce que mais nag moom mooy jiite, moom mooy jiite affaire yi, moom mooy chef de l'État, moom mooy, voilà, mooy chef de la police, de la gendarmerie, mooy chef de la justice, mooy chef de, voilà, tout. Voilà, moom moo yor les pleins pouvoirs, kon moom mooy responsable bi. Mais je sais que ni du moom kese, parce que am na ay complices, am na ay associés, ay Moussa Fall, waa PDS, waa PS, dégg nga, ñoom kii, ñoom ñooñu, ñoom moom Khalifa Sall. Khalifa Sall associé Macky Sall la, c'est un allié de Macky Sall. Loolu xam leen ko yéen waa Sénégal. Khalifa Sall, c'est un faux cul, day duul, li muy wax yëpp du dëgg. Moom Macky Sall déggoo nañu, loolu tax Macky Sall di ko bàyyi muy doxal. Macky Sall fii ku déggoowul ak moom du la bàyyi nga doxal. Li ngay li waa Pastef di dund ngay dund, li muy teg waa Pastef la lay teg. Voilà, fi mu ne nii nag, moo xam PS la, moo xam PDS la, ñoom ñëpp laay wax sans exception, ñoom ñëpp Ñu ngi déggante ak Macky Sall, d'accord nañ ak moom. Maa ngi dégg sax tey am na benn information bu génn comme quoi que Khalifa Sall dafa am nationalité française. Man loolu du ma ko weddi, parce que ay traîtres lañ, ñoom ñëpp ay traîtres lañ, ñoom ñëpp c'est des traîtres à la nation. Ñoom ñëpp, Khalifa Sall, Idrissa Seck, Karim Wade, ñoom ñëpp c'est des traîtres à la nation, ñoom ñëpp. Moo tax bu ñu nee xal bu ma déggee ñu ne Khalifa Sall am na nationalité française, te du moom kese, ah, nañ gasaat, nañu gasaat. Bu ñu gasaatee dinañ gis ñeneen ñu yor ay nationalité française. Lu leer laa leen di wax, lu leer laa leen di wax. Système bi gën na yaatu li ngeen ko foog, système bi gën na complexe li ngeen ko foog. Ousmane Sonko rek moo xam waa système bi. Ousmane Sonko rek dafa mel ni moo xam li xew ci dëkk bi ak patriote yi ànd ak moom. Lu leer laa leen di wax. Kan moo mus a xalaat ci àdduna que ni Khalifa Sall am na nationalité française? Khalifa Sall bi mu génnee prison taf dafa jubali France. Man loolu dénoncé naa ko, def naa live, ma souligné ko, ma ne leen: gars yi, est-ce que def ngeen attention? Khalifa Sall dafa génn prison rek dem France, dafa génn prison rek jubali France. Khalifa Sall tegul une semaine ci dëkk bi, toogu fi une semaine. La doon defi France? Kan la seeti woon France? Ah, mais gis ngeen, ñu ngi libéré ay doomu Sénégal yoo xamante ne nii ñeneen ñi bu ñu leen di jàpp boobu moom moo nekkoon président Yewwi Askan bi, Khalifa Sall. Am na ay Sénégalais yoo xamante ne bi leen Khalifa Sall di jàpp, bi leen Macky Sall di jàpp, boobu Yewwi Askan bi moo doon doxoon, moo c'est-à-dire moo nekkoon, te Khalifa Sall moom moo nekkoon président bi. Ñu jàpp ñooñu si turu Yewwi Askan bi, mais bu ñu leen libéré, Khalifa Sall dafa mer, dafa mer. Bi ñu libéré xale yi ñu jàpp, Khalifa Sall dafa mer. Khalifa Sall boobu ngeen jàpp ne dafa bëgg Sénégal, daa bëgg Sénégalais yi. Ñu libéré ay doomu Sénégal yoo xam ne dañ leen jàpp injustement, jaay leen doole, torturer leen en plus ci biir kaso yi. Ñu libéré xale yooyu, Khalifa Sall ngay mer. Boobu Khalifa Sall moo ñëw taxawaat fii naan leen waaw, moom moo bëgg dëkk bi, léegi fan leen ko mu nekk président. Yeewu leen Sénégalais, yeewu leen. Yàlla du wàcc ci jëmmam di wax ak ñun. Ay misaal la ñuy won, ay exemple la ñuy won, daf ñuy jox ay misaal. Moo tax Yàlla mu wax ni moom borom xel yi lay wax. Li tax Yàlla à chaque fois muy insister ci borom xel yi lay waxal, parce que Yàlla du moom mooy génn, moom mooy taxaw wax comme nii may yaakaarloo yéen ak yéen di wax. Yàlla ay misaal lay joxe, da lay jox ay misaal nga jàngat ci misaal yooyu. Moo tax mu ne Yàlla mu ne maanaam borom xel yi lay waxal. Mais yemul ci loolu, mu ne méditer leen, méditer leen ci li nga xamante ne mooy moom la bind wàcce ko ci àdduna bi, méditer leen ci yooyu. Khalifa Sall mu fi nekk ne moom dafa bëgg Sénégalais yi, daa bëgg Sénégal, yaa ngi dégg, dafa bëgg doomu Sénégal yi, nañ ko fal président. Ñu jàpp ay doomu Sénégal ci loo xamante ni jaay doole la, dugal leen ci kaso bi, torturer leen foofu, ba pare xëy génne leen. Khalifa Sall di mer ci loolu. Ah, Khalifa Sall bëgg a mer ci loolu. Karim Wade la même chose. Karim Wade fii lañ ko, fii la fi nekk ci kaso bi, dem teg deal ak Macky Sall, yóbbaale suñu 138 milliards. Karim Wade suñu 138 milliards la yóbbaale, daw ak moom Qatar. Macky Sall bu teg deal Macky Sall, mag ne Macky Sall bàyyi ko mu daw, yóbbu suñu 138 milliards dem toog Qatar. Bëgg nekk Qatar, bëgg nit ñu fal ko ne ko kaay jiite ñu. Mais ñii xanaa dañoo dof? Ah, ñii man dama foog ne ñoom ñii dañoo dof. Pour man dañuy jël drogue quoi, dañuy jël cocaïne. Man pour man ay Khalifa Sall yi, ay Karim Wade yi ak Macky Sall dañuy mandi quoi, parce que loolu rek la mën a demee. Ñii mënuñoo ànd ak seen moyen ak li ñu nekk di teg askan bi yëpp, ak fooye bi ñu nekk di fooye bakkanu doomu Sénégal yi, di rey, di jàpp, di tëj, di rey, di gas, di suul, di sànni ci géej gi, ba pare continuer bëgg ñëw taxawaat ak ñun, nan dañuy waxaat ak ñun pour ñun ñu joxaat leen suñu réew. Mais ñii dañuy dorogew de. Yéen a xamul, yéen a xamul seen yéen Sénégalais, yéen a xamul. Mais Macky Sall ay ñoom Khalifa Sall yi nii, ay Karim Wade, dañuy jël bu weex tàll bi, parce que loolu rek moo mën a nekk. Nit ko ànd ak sa xel. Ah non, lii ma gis nii gars yi di ko doxalee noonu, doo doxalee noonu. Ah non, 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 c'est pas possible. Macky Sall nag, bu ngeen bëggee man ma wax leen lan laa leen di wax. Moo ngi noonu di wax, moo ngi wax de. Man du ma ko seetaan. Ku ko am jot nga dem seetaani ko, nga dem déglu ji ko. Man du ma ko déglu, man du ma déglu un menteur, un dulkat. Man du ma ko déglu. Macky Sall, c'est un menteur. Man du ma ko déglu. Bu ngeen bëggee nag, mun naa leen wax lan la bëgg, lan lay wax. Macky Sall du leen wax leneen lu dul, xam nga, ay nuance la indi. Day ñëw naan du wax lu leer, du wax lu lëndëm. Lu leer laa leen di wax, du leen wax mukk lu leer. Li muy négocier mooy dàq élection yi ba après 2 avril. Loolu képp ngeen di comprendre si ñi am xel ci yéen.
Ñi nga xamante ne am nañ xel ci yéen, ñi nga xamante ne ni mën nañoo décortiquer ay wax ci yéen, ñoom bu Macky Sall pare dinañ comprendre que ni Macky Sall dafa bëgg a toog ba après 2 avril, ba mois de juin minimum. Déggu leen ma de, Macky Sall bëgg na fi toog minimum ba mois de juin. Loolu moo tax mu ñëw di wax lu la la du organiser ay élection, du jàpp date élection ci date bu normal avant muy jóge fii. Du loolu moo koy tax a wax. Macky Sall du leen wax mukk lu leer. Bu leen neexee ngeen dagg live bi ngeen dem seetaani ko, du leen wax lu ngeen di dégg. Man maa leen ko wax. Ay fen lay ñëw di leen jéem a nax, di leen jéem a tappale, di jéem a maanaam di jéem a naxaale ñi nga xamante ne ñoom ñooy communauté internationale bi. Te du ko wéer nag fenn furul ci dialogue. Dégg leen bu baax li ma leen di wax. Gis nga nax bi mu leen bëgg a naxaat encore, parce que heure bu collee lay ñëw woote dialogue. Heure bu collee nga koy gis mu génn naan day def ay discours à la nation. Heure bu collee Macky Sall, si tout va bien, maanaam moom ni mu ko bëggee, bu fekkee mu ngi doxee noonu ba tey, Macky Sall yan ñaata at lay toog fii? Ñaata at la fi toog bu bëggee wax dem ci tubaab yi di waxee foofu? Ñaata at? Ba journaliste sénégalais yi naa feq yi, journaliste hypocrite yooyu noonu taxawoon fii di ko jéem a naqarlu naan heure bu moom mooy Babacar Fall bu TFM RFM taxaw na fii moom ci boppam di ko naqarlu naan wooy sa waay ba bés bu bëggee wax day dem ba ci tubaab bi di waxee foofu. Ñaata at Macky Sall bu bëggee wax ci tubaab bi lay dem waxee? Ñaata at? Ñaata at? Mais da ngeen gis ni en 2 mois mu servir leen deux fois li nga xamante ne mooy discours à la nation, war leen servir encore deux fois dialogue. Ngeen xam ne sa waay dafa colle de, sa waay moo collee.